Mën naa wax au niveau international. Ku nekk ñëw bàyyi sa yitte, bàyyi sa lépp, def lii sa yitte. Lii nag lu symbolique la, mais c'est un message fort bu ñu war a délivrer chef de l'État, président Macky Sall, mais war ko délivrer aussi askan wi, parce que ñun bugguñu am métit métit, bugguñu am comme gaañu gaañu. Jàmm rek la ñuy woote, te dañ ne jàmm moo gën lépp. Lii nag c'est un message fort pour wane ne doxalinu réew mi ànduñu ci, xaalis bi ñuy jël saax saaxee ko ci Covid bi ànduñu ci. Loolu moo tax jàmm la ñuy woote. Sénégal moo ñu ñor, ñun waa PASTEF. Moo tax tey waa PASTEF Njaareem wane nañ pas-pas, wane nañ PASTEF, génn nañ ci quartier yi ci Njaareem gi yépp répondre le président Ousmane Sonko ci appelam bi ak Yewwi Askan Wi li ñu woote. Pas-pas bi nag moo fi nekk, moom la ñuy doxee, moom la ñuy wuyoo, lépp ci yar ak ci teggin. Ñi ngi wax na ne ñi fi nekk ñépp sant nañ leen, gërëm nañ leen, mais ñi ngi leen di wax ni combat bi jeexagul te day gën a tàng, day gën a tar, mais amul bàyyi, amul yox yoxi. Na fi waa ji jógee 2024.
May leen ma ci dolli leen li may wax nii nag, patriote ci àdduna bi yëpp ak ñi nar a judd doon patriote yëpp ñoo ko bokk, muy ñaar yi. Benn bi ñuy wax Maham Diallo keni non lieu bi nekkul ci yow, leer na, askan bi atte na. Léegi nag beneen affaire bi may wax Macky Sall, candidature Ousmane Sonko nekkul ci sa yow sa loxo, munoo koo tere, yow yaa pare. Patriote yi parewuma, parewuma, parewuma. Ma bëgg patriote yi ci àdduna bi yëpp ak fu ngeen mënti nekk ngeen xam ne candidature bi seen loxo la ne. Monter nag c'est pas difficile, mais le difficile mooy monter ba pare rester en haut. Xoolal Ousmane Sonko, suñu bakkan lañ ci teg. Barke Salatul Fatiha.